La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far.
Tey jii la bis boo xamante nii moom la Serigne Touba tànnoon dajeeg boromam, muy bis bu màgg boo xamante nii li bokk ci yoonu murid ñëpp ñu ngi koy màggal, rawatina waa Daaru Xuddoos. Ah, fii ngeen nekk nag mooy kër Serigne Cheikh Sicap, di doom Serigne Sall ambassadeur, moom Serigne Modou Moustapha. Ah, moom nag muy koo xamante nii mi ngi toog fii di jaamu Yàlla, di liggéey, di jàng alxuraan, di jàng xasaayit, di jaamu Yàlla comme ni ko maamam ja bëggee woon. Ah, ba demut fenn, xanaa dafa toog fii rek di jaamu Yàlla. Ah, tey jii nag mi ngi jóg ci dundal bés bi ak di gindi nit ñi, di leen teete ak di leen jariñ adduna, di leen fas ñu yéenee jariñ àllaaxira. Ah, moo doon koo xamante ni itam mooy sëtub Cheikh Modou Moustapha la, maanaam baayam Cheikh Modou Moustapha waajuram, Sëñ Tuubaa maamam. Mu ngi tudd nag Serigne Cheikh Mbacké, ñu tudd woon ko Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ba tax ñu ngi tudd Serigne Cheikh Sicap. Ah, ñun nag li ñu xam ci moom mooy lii mu def rek bisu maamam bii daal, waxtu toujours mi ngi ko fekk ci jaamu Yàlla. Xam naa lam cay dolli daal mooy xamoon ne bis bii moom la Serigne Touba daje woon ak sunu borom bi tabaraka wa taala, waaye liñ ci fas def ci façon jaamu Yàlla ak ay ñaan ak yëpp moom fekkoon na moom mu di ko def. Léegi nag nun taalibe yi tey dañuy xëy ñëw ci moom, ñu àndandoo bis bi, muy teral nit ñi, di ànd ak ñoom ci njàngum alxuraan mi, salaatu ala nabi, njàngum xasaayit, yendoo ko bis bi ba ngoon mu fanaanoo ko. Loolu daal la ñuy ànd ak moom ci biir liggéey bii. Bu fekkee jëmmam ngay laaj nag, mooy jaamukatub Yàlla boo xamante ni boolewut dara ak sunu borom. Sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko téye fukki loxoom, li muy doon doon sëtub Serigne Touba, doon taalibe boo xamante ne bu ràññi ko la it, ba nga xam ne boo fi dikkee da ngay yaakaar ne sax kii du sëtub Serigne Touba. Loolu nag ci la nu yar ñun ñëpp, ci la nu nekk ak moom. Waaye daal na ngeen xam ne fii daal bis la boo xamante nii dañ ciy liggéeyal Serigne Touba. Ke ñëw ngeen ci kër goo xamante nii it ci këri Serigne Touba yi la bokk. Ñëw ngeen ci barab boo xamante nii it li ngeen di laaj ci yoonu Serigne Touba lépp warees na ko fee mën a wax, ndax yeyoon na ko fi te it fekk ngeen ko ci biir kër gi. Waaye Cheikh Modou Moustapha day mooy Cheikh Modou Moustapha mooy maamam, waajuram ndigal sax moo ko taxoon ñu tuddi ko ambassadeur, ndax ndigal ko yóbbu woon ci mu nekk ambassadeur. Waaye teeku yàquroon dara ci taalibeem, ci loolu la nekkoon di dimbale nit ñi. Moom mi itam ci loolu la nekk, digganteem ak ñi nga xamante ni ay magam lañ di Sëñ Amadou Mokhtar, ak ñi nga xamante ni di ay waajuram di Sëñ Amadou Mokhtar, ak ay magam yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk jox na la wàccuwaay ba nga war a am, jox nga ko wàccuwaay bi mu war a am. Taalibe daal la ñu xam ci moom, boo xam ne boyof tooy la, bu at nangu kilifteef, bu nangoo yilife it. Waaw, ñi war a yilif ñëpp yilif na leen ci yoon, waaye ñi bëgg ñi ko war a yilif ñëpp nangu nañu yilif ko. Loolu daal la ñu xam ci moom, taalibe boo xamante ni mi ngi liggéeyal Serigne Touba.
Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu.
Wel nan ci Mustafa ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Mustafa. Ma nga yeesalaa Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum di leen san di leen seetal na ngeen sant Mustafa. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak ndaam di kër ndeyam ña doon kaañi kankaang mbaa koleyram fa Mustafa. Kuloo wasra boo dex gaangi fengat to dootu daay sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Mustafa. Wala yastawil barani asbun sarabo wa milxun ujaajun bul xiyaas nit ci Mustafa. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Mustafa. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal wàq, di leen balaaq, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey ñoo ngi fii ci Daaru Xudoos ngir fesal bis bi nga xamee ne moom la sëriñ bi ñibbisee woon ci dëkkam bu sell bii di Touba, dëppook dimanche fukki fan, dëppook talaata 19 1445 ci atum jullit ñi. Nemmeeku nañ tey jii bi nga xëyee amal nañ sunu seetlu ci buntu kër yi Cheikh Moustapha yëpp, rawatina ci ñi nga xam ne ñoo doon ay xalifaam ñëpp. Ndax bi ñu jógee dem nañ kër Serigne Mbacke Madina, fekk fa ki nga xam ne moo fa teewal Serigne Cheikh Bombali di ab xalifaam di Serigne Cheikh Gaynde. Bi ñu jógee foofu it noonu lañ ko amalee kër Serigne Cheikh Aliou Mbacke, kër Serigne Cheikh Aliou Mbacke. Bi ñu jógee foofu it noonu lañ ko it amalee kër Serigne Saliou ambassade, fekk fa ab xalifaam. Bi ñu jógee foofu it noonu lañ ko amalee it kër Serigne Cheikh Waalo Mbacke. Comme niñ leen ko mën a tënkalee tuuti daal, tey daal ñoo ngi fii ci Daaru Xudoos, màggal gi nga xamee ne moom la Serigne bi ñibbisee woon ci dëkkam bu sell bii di Touba. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam tuuti incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.